Sama gars yi, ci la ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Kontaan naa bu baax. Vidéo bi passé mooy loolu, macha Allah. Waa di xam ne képp koo xam ne yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, fii ay leçon de morale lañ fi joxe ak ay conseil de vie, maanaam dañ fi yeete, di fi tàggate. Loolu kese moo ñu tax a jóg ci chaîne bii nii, à travers nag day histoire yoo xam ne c'est vrai. Tey nag dañuy ñëw ci cas bu grave. Cas bi nag, après yéen da ngeen xam lan mooy leçon de morale bi ci fin vidéo bi. Dafa amoon ab paa, du ma wax sax paa la, mais demi paa la, maanaam nekkul mag noonu, nekkul xale noonu. Bu amoon nag benn soxna, soxna su baax a baax a baax, macha Allah. Soxna si daal dafa baax, baax na xol, yaru na, set na, et puis bëgg na ay mbokkam, bëgg na jëkkëram. Moom nag ak paa bi, paa bi nag ñoo ngi ko doon wax Aliou. Paa bi Aliou lañ ko doon wax, ma Aliou lañ ko doon wax, mais Aliou kese laay wax. Mais nag soxnaam si malheureusement mi ngi tudd Soxna. Soxna, gis ngeen de, Soxna ak Aliou nag nekkoon vraiment benn sëy bu neex. Ñoom ñaar ñoo bëggante woon nag. Waaw, ñu nekk ci kër gi dund dund bu neex, amuñu benn problème, amuñu benn problème. Jabar ji day xëy di liggéey, jëkkër ji day xëy di liggéey. Jabar ji xam na heure bi mu togg añ, bu ñëwee togg añ ba suur, yaa ma gën a xam, jàpp julli. Et puis dañoo fonkoon diine. Waaye lenn kese moo nekkoon seen cat, lenn kese moo nekkoon cat bi, maanaam couple bi, sëy bi, amuñu woon doom. Loolu kese moo nekkoon cat bi, maanaam amuñu woon doom. Aliou bi muy sëy ak Soxna def na 15 ans, astafurlah, def na, maa ngi jaawale di, def na 3 ans kay, def na 3 ans. Maanaam Aliou ak Soxna seen couple bi def na 3 ans, mais malheureusement Yàlla mayu leen doom. Déedéet, amuñu doom. Loolu nag moo nekkoon petit problème boo xam ne mi ngi woon ci couple bi. Malgré neex na sax, parce que bëggante nañ, dañuy lekk di naan, kenn ku nekk yaa ngi liggéey, soxlawuñ dara, ñaanuñu kenn, mais doom dafa neex. Xam ngeen lu mel ni wax, gis ko muy def ay bêtises di yàq, loolu rek dafa neex. Mais Yàlla may woon couple bi doom. Ah, léegi nag ci noonu Aliou nga xam ne mooy paa bi dafa fonkoon, dafa bëggoon jabaram daal, dafa bëggoon jabaram. Benn bis nag mu woo ko, mu bàyyi ba guddi mu woo jabar ji mu ñëw. Mu ne ko: "Diw, soxna." Soxna ne ko: "Naam nijaay." Mu ne ko: "Ah, yow de vraiment bëgguma lu la naqari, man lu la neex rek laa bëgg, te lu la neex rek ci laay dox." Mu ne ko: "Man de dama amoon ab xalaat, bëggoon nag waxtaan ci ak yow." Léegi soxna mu ngi koy déglu. Soxna ko: "Waa nijaay, man kay man yow kese laay déglu fu mu nekk nii, yàlla nga ma bëgg a wax." Aliou ne ko: "Ah." Mu ne kon de ñun sëy nañ 3 at yoo xam ne mi ngi nii, Yàlla def na ko amuñu doom, te doom moom vraiment lu baax la ci kër gi, ndax kër gi moom neex na trop, mais dafa wéet. Tey maa jéem a takk beneen soxna, peut-être kooku bu ñëwee ñu essayé ba xam bu ñu amee benn tout tànk sax mu nekk ci kër gi ñu di ko xoole. Ci noonu soxna daal di xalaat, mu xam ne loolu mënu koo bañal jëkkëram, ndax doom dafa baax, ndax Aliou quel que soit alpha ëllëg dina màgget, te bu amul ku ko remplacer day nekkaat coono. Soxna jabaram la, moo tax xam nga début bi vidéo bi nee naa leen soxna ku baax la. Soxna dafa accepté. Mu ne ko: "Nijaay, yow waroo woon sax tàggu ma, da nga waroon dem rek takk ñëw andi, ne ma kii laa takk andi naa. Loolu amul lu benn problème, ndax man comme Yàlla def na mënuma laa jox doom, donc keneen ku lu ko mënee jox duma la ko xeeñ. Loolu amul benn problème, bu la neex ma nga takk ba ñeenti jabar." Lii la soxna wax jëkkëram. Alors di ban jigéen heure bi may wax lii? Ci noonu ne sax nag paa bi daal di kontaan bay bëgg a dee, daal di ñaanal jabar ji, ñaanal ko nag ñaan boo xam ne ci xolam la ko tibbee nag, ndax loolu dafa neex. Lu ci tax dolli, soxna mu ne ko: "Nijaay, même bu fekkente ne dangaa manqué le xaalis sax, kaay ma lebal sama tontine bi nga takk." Maanaam soxna dafa yëkkati woon 500 000 jox ko paa bi pour paa bi dem takk jabar andi ci kër gi. Xam nga loolu nag neex ba neexul nag, mais loolu nag nesaan dara mënu koo fay. Paa bi daal di kontaan bay bëgg a dee. Ah, paa bi aussi daal di jël 500 000 yi, daal di nag nekk di wër nag soxna nag, di wër soxna, wër kum takk. Bi Yàlla def nag Aliou gis ab xale bu jigéen bu mu bëgg. Xale bu jigéen bi tamit bëgg na ko, waaw. Et puis xale bu jigéen bi tamit bëgg na Aliou. Léegi mu daal di koy takk.
Léegi loolu nag waxtaan na ci ak soxna, nee na ko: "Soxna, diw laa bëgg a takk." Soxna d'accord ci loolu, ndax soxna su d'accord toon rek kon Aliou du takk xale bu jigéen bi, mais soxna moo ci d'accord. Ah, yaa ma gën a xam, comme affaire Sénégal rek, ñu commencé préparer fête yeeg, préparer mariage beeg, dem jàkka jeeg, joxe ay guróog yooyu noonu, ay béyu njëkkeeg yooyu yëpp ñu génne ko ba affaire bi jeex. Léegi nag jot na lu dul soxna si ku ñuy wax Roqi, moom Roqi Yàlla tuddoon, Roqiya Njaay, pour mu ñëw sëy si ci kër gi, ndax loolu mooy droit bi. Léegi Roqiya Njaay daal di ñëw ci kër gi, daal di sëy si, ndax loolu mooy droit wam. Bi mu ñëwee sëy si, indaale ay bagaasam. Commencement bi, maanaam début bi, moom ak soxna dañoo déggante woon. Waaw, lu muy def rek day tàggu soxna. Buy dem marché, soxna lay tàggu. Buy togg, soxna lay tàggu. Lu muy def rek soxna lay tàggu. Soxna daan dawtoon def dara. Waaw, soxna daawtoon def dara, lépp Roqiya moo koy def, mooy bale mbedd bi, bale ëtt bi, yaa ma gën a xam. Xam nga yooyu moom bés bés gi la, maanaam rab yi ñëwaguñ woon ci rab yi, ñib seeguñ woon. Boobu rab yaa ngi kër ga, kër yaayam toog. Bi mu seesi, rab yaa ngi kër yaayam toog. Ah, ñu toog nag, ñu dem ay jamono, ñu dem ay 6 mois yooyu noonu, Roqiya commencé changé. Waaw, commencé changé kay, di réew réew ba dof laa la wax. Xaw ma seetaane ko dugg, xaw ma rab yi, comme li ma leen waxee rek, rab yee ñib si. Roqiya réew bay bëgg a dee. Ba pare nag sonal soxna, sonal soxna witt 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 ci kër gi, maytu ko jàmm, maytu ko salaam, lu nekk la ko yekk, lu nekk la ko yekk. Xam nga parfois Aliou day tukki, day tukki dem ay luuma, dafa def ay 5 jours. Te c'est que Roqiya moo gën a nekk xale, moo gën a nekk xale que soxna. Magante wuñ ñun doon, mais Roqiya moo gën a nekk xale daal. Mais Roqiya da koo sonal. Te soxna dafa baax xol, du xeex, du xulu, xamu ko sax, yare wuñ ko noonu. Mais Roqiya teesantekat la, defantekat la. Sonal ko witt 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 witt. Moom Roqiya bu aaye tuuti añ lay togg, tuuti añ lay togg, kenn du suur ci kër gi. Te soxna bu aaye day togg cin li ba mu fees, mu lekk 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 ba ñiit bool bi ràcc ay tànkam. Mais moom bu aayee tuuti lay togg. Benn bis nag soxna ne ko: "Yow, saa yoo togg seetlu naa doo togg lu doy, tey ngaa togg lu bari, comme ça taalibe bu ñëwee sax bu desee mën leen ko sarax." Mu commencé ko daggal ay saagay ndey laa la wax, di ko xas, di ko wax du n'importe quoi, lu nekk lu nekk laa wax, mu di ko ko wax. Mais soxna dañ koo yar te doomu jullit la, tontul ko. Soxna daal di dëpp dugg biir néegam tëju, jooyu, deful dara, xam na ne kii xelu xale kese moo ko jàpp. Léegi nag bi Aliou ñibbisee, Aliou nga xam ne mooy borom kër gi, bi mu ñibbisee dafa dal ci kaw soxna. Aliou tamit noonu la changé, changé complètement, dal ci kaw soxna, di ko wax lu du n'importe quoi, naan ko: "Yow bëggoo, ndax yow seytaane nga, hypocrite nga. Bi nga xamee ne boo ma waxee takkal ma takk ànd nii ngay comporté wee ak soxna, di ngay comporté ak sama ak Roqiya kay du ma ko takk yow." Di ko xas, di wax du n'importe quoi laa leen xabal nii. Aliou changé complètement. Ni ngeen te changement bi lii ko waraloon. Xam nga lu ñuy wax rek, doomu sénégalais am na fit ba pare rëy na fit. Roqiya nga xam ne dafa capable, mooy loolu. Dafa dem jëli caleçon bi nga xam ne mooy caleçon Aliou bi, caleçon Aliou bi la jël, caleçon bi moom la jël yóbbu ko ci benn sëriñ. Sëriñ bi am lu mu ko ci defal, defal ko benn galaaj bon boo xam ne léegi nag galaaj boobu noonu ci caleçon bi la ko def. Après caleçon bi à chaque fois kii da koy sol, ñu ngi koy waxatee, Aliou da koy sol. Aliou saa yu solee caleçon bi rek du gis lu dul waxu, lu gis lu dul waxu Roqiya, lu Roqiya wax rek ci lay topp. Mais saa yu ko summee nag day nekk nit. Mais malheureusement Aliou li mu sol caleçon boobu moo ëpp. Te léegi nag waa ji dafa ko ci benn caleçon, ci ay caleçon yi caleçon loo koy def. Saa yu Aliou amee caleçon bu bees rek, jël na saafara bi def ko ci caleçon bi. Yéen a ngi comprendre ci noonu nag. Loolu nag soxna sonn witt witt witt. Aliou day xëy di dóor soxna, day xëy di xas, billaay. Mais nag ba léegi soxna génnul kër gi, mi ngi toog di sëy, day muñu rek te xam ne Yàlla dina jeexal lépp. Bu demaatee ay 2 ans, ay 2 ans ci noonu nag, c'est comme si Yàlla da leen a tontu. Soxna dafa mujj wa ëmb, Roqiya aussi mujj ëmb, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo ëmbandooroo. Gis ngeen Aliou nag kontaan bay bëgg a dee. Ah, moom doom doom la doon ñaan Yàlla, Yàlla may ko ñaari soxna yëpp léegi ëmb ci même année bi. Loolu neex mu kontaan bay bëgg a dee, parce que lii moom surprise la boo xam ne moom àttanul ko. Mu kontaan bay bëgg a dee, ñoom ñaar ñëpp ëmb. Léegi nag mu di leen toppatoo nag, di leen traité. Mais nag caleçon bi mi ngi kii, pouvoir bi mi ngi wàññeeku, maanaam la meloon di xabtal, di soxna, di ko xas, di ko saaga, mi ngi wàññeeku. Te xam naa loolu Yàlla moo koy defal. Ah, doom daa fort tamit di nañ waxaan dëgg.
Léegi nag bi ëmb bi di sori, di gën a sori, dem ba 9 mois jot, Yàlla def nag ñoom ñaar seen jur soriwante wut. Maanaam ñoom lu ñu wasine soriwante wul, mais Roqaya moo njëkk a wasin. Roqaya dafa wasin, Yàlla def mu wasin ay seex, am ñaari doomu jigéen. Roqaya loolu ko Yàlla def, dafa wasin am ay seex, am ñaari doomu jigéen. Waaw, mu kontaan nag bay bëgg a dee nag. Waaw, kontaan bay bëgg a dee. Ah, léegi nag ñu ne ko nañ xaar bu kii wasinee tamit ñu boole ñaari ngénte yi, parce que ngénte tey suba ngénte loolu dafa métti. Ah, ñu toogaat une semaine, soxna daal di moom tamit daal di wasin. Yàlla dogal mu wasin am ay seex, mais ay seexi góor la am. Yéen ngi comprendre, mu am ay seexi góor. Waaye soxna bi mu yëgee ni que kii kay Roqaya kay, autant pour moi, Roqaya bi mu yëgee ni que soxna ay doomi góor la am te seex la, amul jàmm, amul salaam. Moom mi ngi xalaat déjà loo xam ne mosul ñëw, maanaam mi ngi xalaat héritage bi, maanaam ëllëg bu Aliou génne àdduna, doom yi presque duñu am dara, ndax xam nga ne góor mooy dominer lépp. Moom loolu mu ngi koy xalaat booba xale yi ngi nekk sax xale, xale, xale bu ndaw ndaw ndaw, mi ngi xalaat loolu moom, te loolu xaajul ba agsi, mu xalaat loolu déjà. Noonu nag haine fa la commencé nag. Roqaya am benn haine boo xam ne ci doomu soxna yi, ay xale ndaw lañ. Ah, Yàlla def nag at yi di dem, at yi di dem, at yi di dem ba mu am ay 5 ans, 6 ans yooyu noonu daal, 6 ans yooyu ba xale yi commencé nañ xàmmee, dugg nañ école, ñu ngi waxtaan yooyu noonu sax. Mais nag ay xale ay tout tànk lañ. Mais ba léegi soxna kii kay, ah, Roqaya moom haine, maanaam bañal gi mu am ci doomu soxna yi waxu ko. Du dara nag lu dul ëllëg bu Aliou génne àdduna, doomu soxna yi ñu ëpp ci alal gi. Loolu moom, loolu noonu, loolu mooy nekkoon problème am bi, loolu rek moo nekkoon problème am bi. Yaa ngi comprendre? Loolu moo nekkoon problème bi. Te loolu bi mu koy xalaat boobu sax, xale yaa ngi nekk xale, xale yaa ngi nekk hôpital, liir ndaw, moom ngi xalaat loolu. Ah, ñu demaat nag, ñu demaat ay 7 ans, 10 ans yooyu, xale nag commencé nekk ay xale góor nag, commencé xàmmee nag, waaw, nekk ay xale góor nag, macha Allah nag, am gën a xam. Maanaam soxna doomam yi dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe. Waaw, ndax soxna mi nga xam ne moom mooy aaw bi, saa yu tukki Roqaya tuuti lay togg, te bu toggee tuuti, doom yi lay woo ñu lekk ba suur ba pare. Bu woowee ñaar doomu jigéenam ñu lekk ba suur, ndesit bi mu soog ko jox doomu soxna yi. Xoolal moom loolu bon rek. Te da leen di dóor rek nag, da leen di dóor rek. Bu ñaari doom yi xeexee, maanaam tey doomu soxna bu xeexee ak doomu Roqaya, moom du ñëw, du laajte ku dóor de ak moo tooñ de, day ñëw rek commencé noq doomu soxna yi kay, ñoom kay ñoo sonn. Ah, maanaam bañal gi di gën a augmenter chaque jour, bañal gi di gën a augmenter, di gën a augmenter rek, di gën a bañ doomu jàmbur yi rek. Benn bés nag mu def nag lu ëpp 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 loo xam ne moom vraiment, ah, moo tax rëccu na ko. Roqaya dafa dem benn sëriñ, sëriñ boo xam ne dafa mën, dafa mën sax, ku bon a bon a bon. Sëriñ bi jox ko benn garab, garab goo xam ne ku ko lekk da ngay dee sur le champ. Garab gu bon a bon a bon la, ku ko lekk da ngay dee. Maanaam loolu tooke la, tooke. Loolu ñu li ñuy wax tooke, sëriñ bi tooke la ko jox. Léegi nag Roqaya daal di jël tooke bi nag andi ko këram. Benn bis nag mu aaye, moom moo aaye, moo waroon togg. Léegi nag bi mu aayee nag, mu dem togg lu bëri nag, togg lu bëri, boobu lu baax la togg, togg lu bëri nag. Waaw, gars yi añ ba suur nag, añ ba suur, amuñu benn problème. Waaye chaque ku aaye da ngay tibb boolu njogonaal, maanaam da ngay tibb boolu njogonaal boo xam ne au cas où xale bu ñu xiifee ñëw lekk. Léegi soxna ak, comment dirais, Roqaya kay, jour boobu noonu dafa tibboon boolu njogonaal, bool boo xam ne da ko décoré ba mu rafet. Léegi nag ci biir boolu njogonaal boobu noonu ci la def tooke bi, maanaam dafa togg boolu njogonaal ba pare def ci tooke bi, def ci poison bi, def ci poison ba bool bi saf sàpp ak poison laa wax. Boo koy lekk nag doo ko yëg, doo yëg ne lii tooke la, mais boo koy lekk di dee. Léegi soxna, léegi kii kay man maa ngi jaawale rek nekkati léegi Roqaya daal di bàyyi ba ay kii nii ay 16 heures yooyu noonu, 16 heures yooyu noonu, ah, fekk ne temps moment boobu noonu doomu soxna ñëpp a ngi nelaw, doomu soxna yi ñëpp a ngi nelaw, te parce que xale yi 17 heures la ñuy yeewu, bu ñu yeewoo 17 heures njogonal daal di sangu, mooy loolu. Mais nag ci 16 heures bi Roqaya dafa dem jël doomam yi sang leen bañ set, ñaar doomu jigéen yi da leen a sang bañ set ba pare bootal leen seen saag yi jàngi école, ba pare yóbbu leen ci école ñuy dem jàngi. Après léegi nag mu jël bool ba, bool bi nga xam ne moom mooy bool njogonal bi te nga xam ne moom poison, daal di ko jël teg ko nag ci digg ëtt bi nag. Xooleen loolu rek. Ba pare moom mu jël ñaar doomam yi yóbbu leen école ñu dem jàngi. Ba pare mu jël boolu njogonal bi teg ko ci digg ëtt bi. Loolu lu muy tekki que doomu soxna bi ñu yeewoo rek, bu ñu gisee bool bi rek commencé fàdd rek, après ñu ñëppay dee.
Doomu soxna yi ñëppay dee. Léegi nag ci noonu Rokhaya daal di jël xale yi yóbbu leen école ba pare dem ko moom ci boppam dem kër yaayam toog foofu noonu. Comme ça léegi bu xale yi wàccee mu jaar école jël leen indiwaat leen ci kër gi. Noonu la def. Léegi nag bi mu jëlee doomam yi yóbbu leen école ba pare moom ci boppam dem kër yaayam toog foofu di waxtaan. Tandis que bool bi mu ngi ci digg ëtt bi ba léegi, mais doomu soxna yi ba léegi yeewaguñu. Doomu soxna yi ba léegi yeewaguñu. Léegi ay 16h30 yooyu noonu, ay 16h30 yooyu noonu, léegi école bi nga xam ne foofu la doomu Rokhaya yi nekk di jàng, seen madame bi dafa xool ne que xale yi bi ñu ñëw andiwuñu ardoise, maanaam ardoise dañu ko fàtte ci kër ga. Léegi madame bi ne: "Hey, yéen, ana seen ardoise?" Xale yi ne ardoise baa ngi kër ga. Fekkee kër gi ak école bi soriwul noonu nag, à ce point soriwul noonu. Léegi madame bi ne: "Hey, kon léegi dem leen ngeen jël seen ardoise yi, ndax fii nii mënoon na fay nekk saa ngeen am ardoise, kon du ngeen bind. Dem leen ngeen jël seen ardoise yi." Léegi nag xale yi xam nañ kër gi bu baax, ndax école bi ak kër gi soriwuñ. Léegi xale yi daal di génn école bi jëmale kër ga pour récupérer seen ardoise yi. Bi xale yi ñëwee ci kër gi, dañoo dugg seen biir néeg yaay, ubbi néeg bi, jël ardoise yi nga xam ne moom lañ fàtte woon, def ko seen saak. Waaye xam nga xale xale kese la. Bi ñu génnee, xale yi bi ñu génnee, dañoo génne gis bool bi mu ngi tege ci digg ëtt bi. Maanaam doomu Rokhaya yi bu ñu ñëwee ci seen néeg yaay récupérer seen ardoise yi ñu fàtte woon, dugal ko seen saak, bi ñuy génn noonu pour delluwaat école, dañoo gis bool bi mi ngi tege ci digg ëtt bi. Léegi xale yi nag, xam nga xale xamul dara. Léegi xale daal di ubbi bool bi ñoom ñaar de, sukk commencé lekk. Xale di lekk, xam nga xale lekk xale dafa yéex, ne ko da nga ñëw lekk sa fulla dem, déedéet, dafay nekk lekk di ñiiram daal di tooñante yooyu noonu. Xale la ñu lekk di yéex noonu rek. Et puis xam nga ne biiru xale am na yoo xam ne attanu ko. Xale yi commencé, xale yi daal dee bu gaaw lañ dee, dee bu gaaw laa wax, seen biir yi, benn biir yi commencé waññaaru laa la wax. Xale yi fañ lekk noonu, fañ toogoon doon lekkee noonu, seen loxo yi dugg ci biir bool bi, foofu lañ daanu, seen gémmiñ yi di fuur fuur laa la wax, ndax poison bu ñu ko jox moo bon. Léegi nag ci ay 17 heures jotee ba ñu noddee, nodd bi sax moom moo yee soxna ak ay doomam, ndax nodd bi dafa fort. Soxna dafa yeewu, bi mu yeewoo jóg nu génn ubbi buntu néegam, ñëw ci ëtt, ubbi xool ëtt bi rek, gis xale yaa ngi tëdd, gis xale yaa ngi tëdd, gis bool baa ngi ci diggi bool bi, bool baa ngi ci digg ëtt bi. Ah, soxna yaakaar ne xale dañuy nelaw, sa loolu tegoon dafa foog ne xale dañuy nelaw. Mu ñëw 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 ba ci xale, gis xale seen gémmiñ yaa ngi fuur. Mu làmb leen, gis ñoom ñaar ñoom ñu ngi ne nemm, kenn yëngatu rek. Soxna daal di yuuxu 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 yi métti laal wax, yuuxu yuuxu yi walloo walloo, ñëw leen walloo, yuuxu yuuxu yi métti yoo xam ne daw yenn loxo di yuuxu. Ci noonu waa koñ bi ne: "Lan moo xew, lan moo xew?" Ñëpp nag foofu fees del, foofu fees del, ñëpp ñëw. Bu ñu ñëwee gis xale yi ñu ngi tëdd, ñu ngi tëdd laa la wax, dee dee ko ñaaw goo xam ne seen bët, seen biir yaa ngi gonflé laa la wax, seen gémmiñ yaa ngi génnee fuur. Ah, affaire bi ñaawoon na, barke Serigne Touba. Ñëpp ñëw: "Lan moo xew, lan moo xew?" Soxna du yuuxu yuuxu yoo xam ne yuuxu mënoon expliquer ñi lan moo xew parce que xamul ko. Si noonu kër gi fees del laa la wax, fees del del, foo sànni mbatto moo tag. Soxna du yuuxu yuuxu yi métti laa la wax, ndax dégg dafa ñaaw. Gars yi daal di woo policiers yi. Léegi bu ñu woowee policiers yi, policiers yi àndaale ay docteurs ñëw xool, ñu xam ne xale yi dañ leen a empoisonné, dañ leen a empoisonné, poison bu grave. Si noonu nag ñu daal di menotté soxna, parce que moom rek moo fa nekkoon suspect, moom kese moo fa nekkoon suspect. Ñu daal di koy menotté. Soxna ne leen: "Du man, xaw ma lii lu mu demee." Gars yi ne ko: "Yow la, yow yaa empoisonné xale yi." Waa koñ bi yaakaar ne moom moo empoisonné xale yi. Yuuxu yi di mel ni tulleeg male. Soxna seen waa kër, soxna kii kay, comment dirais, Rokhaya seen waa kër dégg ay yuuxu yuuxu. Gars yi naan: "Waa lii daa mel ni côté bi de am na lu fa xew de, côté bi am na lu fa xew de." Gars yi naan: "Waaw, côté bi daa mel am na lu fa xew." Ñëpp a ngi daw jëmale côté boobu. Si noonu soxna aussi ak seen waa kër daal di génn seen buntu kër. Bi ñu génnee seen buntu kër xool, xam ne que problème bi bu ñuy wax seen kër, kër soxna, kër Rokhaya googu la am. Gars yi: "Waa, lan moo xew, la may xew fii?" Rokhaya daal di agsi. Bi Rokhaya daal di agsee xool, ñu wan ko doom yi rek, Rokhaya yuuxu yuuxu laa la wax, sànni téléphone ba mu yoroon di yuuxu, xalangu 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 xalangu, yuuxu yuuxu yi métti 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 laa la wax, mu yuuxu. Keroog dafa jooy bi bëgg a dee, xamul affaire du mu demee noonu, du yuuxu. Misaan gars yi di ko def naan ko: "Muñal, muñal, muñal, muñal." Gars yi dèjà yaakaar nañ ne soxna moom moo empoisonné xale yi, ndax moom kese moo nekkoon ci kër gi. Waaw, soxna Rokhaya du yuuxu yuuxu yoo xam ne waaw. Léegi gars yi daal di jël kii nii, daal di jël soxna mi nga xam ne moo nekkoon ci kër gi, daal di koy menotté, dugal ko ci auto police bi, daal di koy yóbbu nag, daal di koy yóbbu pour defar enquête yooyu noonu. Waaw, mais le problème en est que dee dafa fort, dee dafa fort, nit attanul ko. Rokhaya nga xam ne moom moo empoisonné woon xale yi, moo empoisonné xale yi malgré tayu ko woon sax, xaw ma nu ma ko mën expliquer, mais bopp bi mënut muñ loolu, mënut muñ loolu, bopp bi daa mel dafa jaxasoo. Mu toog ba ci kanam rek commencé jëfur, waaw, commencé jëfur di wax man na Ñi gëstoo: man maa rey samay doom, maa leen empoisonné, maa rey sama doom, di wax mel ni comme si nañ ko dafa jëfur. Waaw, maa rey sama doom, damaa iñaane woon doomi soxna yi, bëgguma woon ñu tekki, ndax ñoom ay doomu góor lañ yor. Waaw, ndax seen baay bu génnee àdduna, ñoom ñoo koy donn. Waaw, maa rey samay doom, maa dem ci paa diw mu jox ma poison bi. Waaw, maa togg ba mu baax, defar njogonal, poisonné njogonal bi, yóbbu sama doom école. Waaw, maa empoisonné samay doom, di wax loolu daal, wax continuer di ko wax, di wax loolu. Gars yi ne laa ilaha illallah. Si noonu gars yi daal di koy jàpp, daal di koy menotté, yóbbu police. Waaw, léegi après ñu daal di andi soxna. Soxna du jooy, gars yi naan ko: ay soxna, baal ñu àq, baal ñu àq, ndax xamuñu woon ne que kii nii capable def ni rey ses propres doom. Rokhaya, police ba mu nekkee ba léegi arrêté wut wax loolu, naan sama doom maa leen rey, sama doom maa leen rey, sama doom maa leen rey. Ñu ne kii nit day dof, quel que soit alpha kii day dof. Te ils ont raison. Bi matee ay 3 jours yooyu noonu, Rokhaya dafa dof complètement, dafa dof, parce que loolu bopp bi àttanul ko. Dof la def ba léegi ne day waxtu naan sama doom maa leen rey, bëgguma ñu tekk, sama doom maa leen rey, bëgguma doomu diw tekk. Lu nekk muy wax, wax yi bizarre lay wax. Si noonu soxna, malheureusement, heureusement, doomi góoram yi dara dalul lañ, dara dalul lañ. Ba léegi ñii ñi ngi wax yow, ñi ngi lekk ba suur, di naan ba màndi. Waaw, couple bi revenir na à zéro. Li mu commencé woon noonu la terminé avec nag plus, ndax am nañ ay doom yu góor. Aliou tamit ba mu ñibbisee tamit, ba mu ñibbisee xolam bi jeex na, parce que mënul jooy, parce que xamul lu muy def, ndax kee moo jur ak doomam empoisonné, lu mu ci mën. Mais ban leçon de morale ngeen di tiré ci vidéo bii nii? Lu simple la, lu simple, maanaam yéene néeg la te borom rek moo cay fanaan. Rokhaya lan la yéene woon? Dafa yéene woon ko doomu soxna yi sukk ci bool bi lekk empoisonné, après daal di dee. Mais xool Yàlla def, ay propre doomam ñoo sukk ci bool bi, ñoo ko lekk, ñoom ñoo dee. Kan moo dof? Moom. Moo tax yéene, boo yéene nit, yéene ko lu baax, yéene ko lu nekk sa xol, mais bul ko iñaane, ndax iñaan day lekk borom ba mu set te du ci xam tus, tus du ko ci xam. Te yéene néeg la, borom moo ko cay fanaan. Lii du samay wax de, lii yéene néeg la, borom moo cay fanaan, du samay wax de. Yéen xam nga lu may wax bu baax. Loolu ay lii histoire bi nii, c'est pas quelque chose de histoire bi, c'est vrai, dafa am te Saloum gii la amee. Donc merci, je vous remercie. C'était long. Abonnez-vous et puis nag day leen partager, ngeen di commenter, di liker. Plus que ngeen di liker moom, plus que may bég, parce que loolu kese moo ñu tax ñu mën a am envie di jël raconter yeneen histoire, di indi yeneen, yeneen ma gën a xam. Merci, à plus, ciao ciao, je vous love.